Di dalal waa Setantal, Imam Biram Pouy, Oustaz Taïb Socé, ci pàcc bu mujj bu seen matinale d'information. Imam, maa ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bu Toc Toc Sénégal.
Di la fay, soxna Aïssatou. Tey da nga xaw a wéet sax.
Waa, tey wéet naa, paas daf ma fi bàyyi.
Moom mi ngi fan?
Mi ngi Touba.
Bien sûr, en parlant de Touba, on va parler aujourd'hui des xasaïd ou bien du xasida. On fera la différence entre xasida, xasaïd. Donc tey Setantal bi, du gannaaw bi nuyoo Sénégalais yëpp, seen rubrique Setantal. Tey soxna Aïssa dana nar a waxtaanee si les écrits de Cheikhul Khadim, maanaam li nga xamante moom la bind, ban lecture lañ ciy def, lan mooy xasaayid, lan mooy xasida, ñaata ñaata la ci bind, lan mooy importance yi, lan moo ci nekk. Loolu je pense que mooy tey solo sa mbindum tey bi.
Alors Papa Alioune Sarr di leen woowee le duo de choc, ah, Imam Biram Pouy, Oustaz Taïb Socé nekk ci wetam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi Aïcha, di ziar ñëpp mbokk yi nga xam ne vraiment ci màggalu Cheikhul Khadim, di ci ndokkeel jullit ñëpp, parce que jullit ñëpp la liggéeyal. Du bi muy dem, mais bi muy ñëw la. Kon dafa dem indi sëriñ. Sëriñ bi nag ñëpp ko jëriñoo, yaa Aïcha. Yàlla nañu Yàlla tax ci seen barkeel.
Amin yaa rabbi. Alors Imam Biram Pouy mi ngi waxtaanee, mu ngi wax léegi li nga xamante ne moom mooy solo suñu waxtaan wi tey ci Setantal, di mbirum xasida yi. Alors Oustaz Taïb Socé, yow laay tàmbalee, ndax mën nga ñu expliquer lan mooy xasida?
Jërëjëf yaa Aïcha. Xasida li muy tekki ci wolof mooy wëy. Wëy mooy xasida. Mag ñi nag ñoom ñoo koy jël pour ñu ne dañuy woy pour tagg yonent bi, mais dañ koy jël pour jàngale l'islam. Outil buñ jël la pour di ci jàngale l'islam, ndax ñu ci bari, comme Serigne Touba doon na wax ni kitabati zikrun wa shukurun wa sadadun, sama mbind zikr la, tudd Yàlla la ak sant Yàlla ak tagg yonent bi. Tudd Yàlla, tudd Yàlla mooy xamle Yàlla, kan mooy Yàlla, tawxiid, kan mooy sunu borom ci meloom yi ak ci turam yi sell yi, di xamit Yàlla naka la bindee doomu aadama yi ak naka la bindee asamaan ak suuf ak li fi nekk yépp. Yàlla mooy bindu, Yàlla mooy faat. Xamle Yàlla, xamle kan mooy Yàlla. Wa shukurun, ak di sant sunu borom. Yàlla dañ koy sant ci xéewal yi mu ñu defal, dafa bari, waxtaanne woon nañ ko fi un jour. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewalu Yàlla yi su ngeen ko doon lim manta jeex. Kon dañuy sant sunu borom ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu Yàlla defal. En même temps dafay tagg yonent. Bu ñu ne tagg yonent bi mooy dafay jàngale yonent bi. Dañ naan tagg, mais jàngale la, xamle kan mooy prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu dafa bokk ci li nga xam ne tey mooy xasida. Mun nañu jël Xaadimu Rasul parce que ñu ngi ci màggal, mais kilifa diine yëpp seen xasida yi, ñoom ñëpp xasida lañ yor. Xëy na dafa gën a siiw ci bu ñu nee xasida ñu ne ñu yaakaar ne Serigne Touba la, mais Maam El Hadji Malick xasida la yor, Baye Niass xasida la, mboolem pas Sénégal mais ñi ne bitum réew yëpp nga xam ne ay bindkat lañ, la ñuy bind xasida lañ koy tuddee. Ñoom nag seen xasida woyuñ jëmee feneen, dañuy woy jëmee ci Yàlla ak sant Yàlla ak jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo xoolee Serigne Touba, mu ngi lay wax ne la moom mbindam, tagg gi muy tagg yonent bi ci Alquran la koy jëlee. Doon na wax ne atat fi imtidahil Mustafa ayu rabbihi bihi lahu asra lil ula wa huwa yaaruju. Maanaam dafa ñëw ci tagg gi ñuy tagg yonent bi, aaya Yàlla yi, yonent bi Yàlla moo ko njëkk a tagg. Moo tax mu ne atat fi imtidahil Mustafa ayu rabbihi bihi lahu asra lil ula wa huwa yaaruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa im man léegi fa amdaahuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Daf naan la yonent bi jaadu na pour ñu koy tagg ci Alquran. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tagg yonent bi ci aaya Yàlla yi lañ koy jëlee. Soo xoolee Serigne Touba dafay jël benn aaya comme ça, wa innaka la ala xuluqin azim, aaya Alquran la, mu jël waaw bi tagg ci yonent bi, jël laam gi tagg ci yonent bi. Kon seen xasida yi li muy jàngale mooy jàngale Yàlla, tudd Yàlla, tagg yonent bi ak di jàngale diina, jël diina di ko jàngale, parce que fan yi ñun ñu ngi ci karamati xatu yaddi. Karamati xatu yaddi ci xasida Serigne Touba yi la. Jël nañ ci man ak imam kon kaatiman lu dori wal bosa, xasida la di jàngal étudiant bi, nit ki sàkku xam-xam, yan comportement moo war a nekk jow pour nga am xam-xam. Ba mu paree mu defar tasawudu sixaar primaire, xale yu ndaw yi seen yóbbal lan la. Jàngale na ci tawxiid, jàngale na ci julli, jàngale na ci jàpp, jàngale na ci sharia, moom la jàngale. Bi mu paree ci xasida yi, maag imam ñu jël tasawudu subaan, yóbbalu xale yu góor yi. Boo jàng, boo defee primaire ba pare, boo génnee Da ngay dem seconde. Foofu itam am na fa comportement yoo xam ne moom moo yore. Kon da ngay jàpp ne xasida yi du question lu ñuy jël di woy wala muy jàng rek muy neex, mais wax la yoo xam ne dañ koo wax nit ñi. Wax ju jógee ci ñoom la jëm ci ñi leen topp, pour ni ñu leen war a toppee ak ni ñu war a fonkee Yàlla, fonk yónnent bi ak ni ñu war a jëfandikoo diina. Loolu la ñuy tuddee xasida.
Très bien.
Mais du question dañuy toog di woy noonu rek, mais mag ñi dañoo jël wax seen wax nag. Ci ban langue lañ wax? Ci arab lañ wax. Lañ wax ci arab itam poésie moom lañ ko def, te poésie mooy xasida ya Aïcha.
Très bien. Alors, Imam Birame Pouye.
Waaw, c'est vrai, soxna Aïcha, li Oustaz wax nii, parce que am na terme yoo xamante ne boo xoolee, malheureusement, Aïcha, soit li ëpp li ñuy wax bari day nekk ay en français wala mu nekk en arabe, parce que ñun boo xoolee yu bëri dañ ko jéggaani. Jéggaani mooy loo xamante ni maanaam ci biti la jóge. Baatu xasida, comme ni ko Oustaz waxee léegi, xasida maanaam singulier la, xasaid pluriel la. Exemple bi gën a simple mooy da nga dégg unité de prose, unité de prose ou bien versification la ñuy wax xasida. Soo déggee recueil de poème mooy xasaid, recueil de poème mooy xasaid, mooy ay poèmes yu bëri yu ñu boole ñuy wax xasaid. Boo xoolee dafa am baat boo xam mooy alxasd, mooy loo si jublu, day am benn objectif, n'est-ce pas? Maa yaqsudu bi haza, loo ci jublu. Xasida mooy da nga am benn objectif, c'est-à-dire tu veux faire passer un message. Yow en tant que journaliste da nga bëgg jàllale sa information, on te dit ban média nga utiliser, tu dis attends, moi c'est rajo, ni c'est la voix, ou bien c'est télé, c'est l'image, ou bien tu par exemple écrit la ñu c'est le texte, mooy an nas. Donc yenn saa yi da ngay wax muy benn nekk bind, yenn saa yi mu ne wax kàddu buy génn la muy audio, mooy rajo, moo tax ñu créé média rajo. Yenn saa yi lu ñu gis la comme vidéo ñu créé ko. Mais boo xoolee texte mooy li nga xamante ni moom mooy li gën a maanaam pointu, waaye itam mooy li gën a flexible, mooy li gën a woyof. D'ailleurs boo xoolee gisoo WhatsApp day am yëpp, WhatsApp day am vidéo, day am texte, day am vocal. Boo xoolee vocal bi mi ngi jëriñ ki nga xamante ni moom dafa jàngul, maanaam mag mi jàngul, soo bindee du ko bind, du ko mën a réagir, parce que foog nga maanaam nga def vocal mu doo koy dégg li ngay wax. Am na ñoo xamante ni discussion WhatsApp, groupe WhatsApp yi, moo tax groupe WhatsApp yaa ngi xàmmee niveau intellectuel bi ci comportement bi. Bu bëri ay texte rek mooy intellectuel nan, su bëri ay vocaux rek mooy ñoom jàngu, seen jàng soriwul. Kon foo déggee ay xasaayid xasida, loolu signe d'intelligence la. Maanaam fu bëree texte, fu bëree lu ñuy bind rek, mooy ñi kay bind boroom xam-xam la, waaye ñi muy waxal dafa bëgg ñu am xam-xam. Loolu moo tax Alxuraan ñi koy bind mu nekk téere kitaaban. Donc kon xasida kon c'est juste un objectif bu benn leader am pour faire passer un message. Donc c'est un texte boo xamante ni day orienter un groupe vers un objectif bien déterminé. Maintenant la forme, cette fois il y a ce qu'on appelle la forme et le fond. La forme mooy li nga xamante ni mooy way wi oustaz di wax, mooy mu neex a dégg. Bismillahi yen mu laayi bila manaayi wala ntaayi hamdan li rabbi qadaraam xabi lahu shukuri bila kufuri wa huwa nasiri. Voilà le rime, yaa ngi koy dégg. Loolu rythme boobu mooy way wi saa mu neex a jàng. Nga xamante ni tey jii boo naroon jàng Laxdari awalu maa yajibu alal mukallafi tas imaani yi muy compliqué, mu ne awalu maa awjabo rahmaanu, nga xamante ni day changer, c'est-à-dire li nga xamante ne mooy forme bi. Par contre le fond reste, mooy li ci ginnaaw du changer mukk. Donc objectif mooy xool téere yu bëre Sëñ Tuubaa da ko jël. J'ai beaucoup aimé li mu wax mooy xasida ak xasaayid, loolu c'est juste terme arabe la. Donc di nga gis koo xamante ni nekku sa jullit def ay xasaayid. Di nga wax, di nga gis maam El Hadj Malick bind nga mooy nga xamante ni mooy da ngay dégg Taysir, Fala Budda, Xolaa Zahab, yooyu yëpp ay xasaayid la yoo xamante ni maam El Hadj Malick moo ko bind, n'est-ce pas? Baye Niass itam bind na li nga xamante ni yu bëre. Donc xasaayid juste c'est des recueils de poèmes. Loolu mooy objectif bi, moom mooy pour attirer l'attention aux autres, attention, voilà le chemin, mais tout le temps avoir un moyen efficace pour ngeen bàyyi xel.
Très bien. Alors importance. Ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di importance su xasida yi.
Waaw, importance su xasida yi moom defe naa ne du xaj fii sax pour ñu expliquer ko. Yaa Aïcha, importance bi dafa rëy ndax école la. Mu ngi mel ni nga ne ma lan mooy importance su jàng. Importance su jàng mooy nit ki am xam-xam, nit ki yeewu ci àdduna, mais nit ki yeewu ci xam boromam mi ko fi indi, xam li tax mu indi ko fi. Àdduna bi nga xam ne encore ci la ko Yàlla indi, mu xam lan mooy àdduna bi, mu découvrir encore li nga xam ne moom la Yàlla def ci àdduna bi pour nit ki mun koy jariñoo.
Xasida yi seen importance dina tax nit ki xam boromam d'abord, da ngay xam kan mooy Yàlla. Xasida yi dina tax nit ki xam boppam. Xasida yi dina tax itam nga xam ki bind xasida yi, parce que nit ku nekk lu ne dafay lu nekk dafay wane ki ko def. Suñ kilifa yi, yaa ngi leen di xam seen dimension ci bëgg Yàlla, bëgg yonent bi ak ragal Yàlla. Yaa ngi koy xam ci seen bind. Seen bind nga koy xam. Karaamati xatu yaddi, defe naa ni ci lay nekk émission bu am solo. Sama karaama mooy sama mbindum loxo. Serigne Touba, pour nga xam ko mooy da ngay sëgg ci lim bind. Moom loolu la wax: bu ngeen ma bëggee xam, xool leen ci li ma bind. Boo sëggee ci mbindam, ci ngay xam dimension Serigne Touba ci ragal Yàlla, ci ngay xam dimension Serigne Touba ci bëgg yonent bi, waaye ci ngay xam itam dimension Serigne Touba ci xam l'islam, ci xam l'islam. Ci ngay xam itam dimension Serigne Touba ci bañ li ñuy tuddee bañ, al iba, bañ, nit ki day bañ. Kon bañkat bu rëy la, taqi la, nit ku ragal Yàlla la, nit ku gëm Yàlla la, waaye nit ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Su ko defee nga xam ne comme imam ni mu ko waxee, xasida yi mooy seen outils yi ñuy jàngale, comme lu temee ni Axdar yi indi na ko. Axdar yi benn téere bu fi nekkoon, téere bi diine, ba léegi mu ngi fi. Sëriñ Tuubaa ne nasro dafa gudd, day tax gaañi dañoo tayale jàng, mu jël ko def ko ay poésie, tuddee ko Jawahiru Nafis. Jawahiru Nafis fi sharhil Axdari a rais la ko tuddee. A rais, waxuma la dara, mais ni muy respecté ki bind téere boobu. Sëriñ Tuubaa président la ko tuddee, fi sharhil Axdari a rais. Am na fu mu tuddee sax Axdari al xarma. Xarma mooy garme. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na Axdari garme la. Kon ni muy maanaam bu jëlee téere di ko def poésie, ni muy tuddee borom téere bi rek, ngay xam ne ku bëgg xam-xam la, mais ku fonk borom xam-xam yi la encore. Kon diine ji dafa pare woon bu yàgg. Yaa Aïcha, diine ji moom ca yónnent bi la pare. Yónnent bi dafa génn àdduna, diine ji dafa pare, yónnent bi génn àdduna. Kenn ñëwut indi ci lu bees wala kenn wàññi ci lu bees, diine ji dafa pare. Kilifa yi, ci fi yónnent bi tàmbalee ak fi yónnent bi yem, diggante boobu jël suñ kilifa yi nekk. Fi yónnent bi tàmbalee ca Iqra ak fi yónnent bi yem ca al yawma akmaltu lakum diinakum, fi mu tàmbalee ak fi mu yem ci diiru 23 ans yooyu, diggante boobu ci la suñ kilifa yi nekk. Maanaam njëkku ñuy tàmbale yónnent bi, yónnent bi jeexalut, ñu commencé ñoom itam. Ci diggante bi rek lañ nekk di jàngale nag toolu yónnent bi, li yónnent bi jàngale. Kilifa yi jël ko di ko jàngale, parce que fu demee ni Makka sori na lool, fu demee ni Madinatul Munawwara sori na. Yónnent bi arab la, dañ jàpp ne ci arab yi la yem. Mais li lay wan ne yónnent bi, Yàlla yi mu ko wax: wa ma arsalnaaka ila kaffatan linnaasi, dama la envoyé pour ñëpp, pour nit ñëpp. Ñun fii ci xarbu Afriqiya, ci Afrique gu sori gi, Yàlla indil ñu fa ay kilifa diina yoo xam ne arab yi. Par exemple, damay dem Makka, yaa Aïcha, dinaa toog ak ay arab, may lakk ay poésie yoo xam ne suñ kilifa yi ñoo ko bind ci yónnent bi. Dañ may taxaw di ma laaj kan moo wax loolu, ban shaayir ci arab yi ñoo ko wax. Man leen ki ko wéy du arab, nit ku ñuul kukku la. Mais arab yi ñuy làkk, Yàllaa leen ko baaxee. Lang la boo ko jàngee, comme imam def na dañoo jégaane yi demee noonu, soo ko jàngee mën nga ci man koo xam ne arab pire la. Kon daal xasida yi dina jàngal nit ñi, dinañu jàngal ñun ñu xam suñ kilifa yi dëgg. Ci seen bind lañ leen di xamee. Ci xasida yi mën nañ ci sukkandiku ñu xam sunu borom, xam Yàlla, ñu am tawhid, parce que kilifa yi lañ njëkkee mooy fa yonent bi tàmbalee lañ tàmbalee. Tawhid lañ woote, jàngale wuñ seen bopp. Tawhid lañ woote ci Yàlla ak orienté nit ñi pour ñu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que yonent bi la ñu Yàlla royloo. Sëriñ Tuubaa yonent bi la roy, Maam Alaaji Malik yonent bi la roy. Kilifa goo fi gis, fi yonent bi tegoon tànkam la teg tànkam encore. Sharia bi yonent yi moo ko fi indi. Yonent yi moo jàngale julli, moo jàngale woor, moo jàngale jàpp, moo jàngale yi yonent bi jàngale, moom la kilifa yi jàng jël ko di ko jàngale. Kon ñoom continuité rek ci l'islam bi, continuité la ci l'islam bi, parce que Yàlla moo wax ne yonent bi fam yem la, mais toujours Yàlla day indi ay nit ñoo xam ne dañuy gën di beesalaat diina ji. Kon suñ kilifa yi ci ay mujaddidoon lañ, ci nit ñoo xam ne dañuy ñëw di beesalaat diina ji.
Très bien.
Di jàngale diina ji, di jàngale ragal Yàlla, di xam le yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jàngale jaamu Yàlla ak naka lañ war a nekkee ci àdduna bi pour suñ dundu tedd, te moo di liggéey, yaa Aïcha.
Alors Imam Birame Pouye, boo ñëwaatee importance bi nga am loo ci dolli, nga wax ñu surtout ci li nga xamante ne mooy quantité bi, xasida yi nu mu toll, parce que bari na luñ ciy wax torop.
Très bien, c'est vrai, importance ak quantité bi mën nañ ko boole, parce que boo xoolee li Oustaz wax léegi, d'abord, c'est-à-dire quel est en tout cas le rôle des xasaïd ou bien seen importance. C'est juste pour orienter, c'est un raccourci, parce que déjà on a un texte qui est là, le Coran.
Maa farratnaa fi kitaab min shay'in, nous n'avons rien omis dans ce livre, ñun Yàlla bàyyi woon dara téere bi. Donc yaa utitul kitaaba wa misluhu ma'ahu, joxe seen ma téere bi ak lu mel boole ci, muy ahadis yi nga xamante ni ay recueil des traditions du prophète, muy ahadis yu bëri. Donc les xasaïd ou bien ce qu'on appelle les recueils de poèmes, ce sont des raccourcis pour permettre à n'importe quel serviteur d'Allah, quel abd, de pouvoir aisément comprendre. D'ailleurs moom loolu li Oustaz tey Oustaz wax léegi, da ngay dégg yenn saa Cheikh Khadim day wax nazamtuhu, c'est-à-dire je l'ai écrit, c'est-à-dire cette façon d'écriture, ce type, n'est-ce pas, d'écriture de texte, c'est juste pour essayer d'arrondir, fexe ba yombal aji jàng ji, maanaam alxuraan bi wala xadis bi mu gën a neex a téye. Moo tax mu jël al Akhdari bi nga xamante ñun ñëpp mi noon ko, parce que Abdourahman al Akhdari bi muy bind téere bi, il n'avait que 18 ans, mais ñun ñëpp bi jaar ci daara yi gannaaw boobu mokkal alxuraan, moom mooy sa premier téere xam-xam entre griffes bi ngay jàng mooy al Akhdari. Il a voulu, par exemple, gis na ne téere boobu c'était un besoin, tout le monde di ko jàng, mais neexoon mokkal. Je me rappelle dama naan jàngal awalu ma yajibu alal mukallafi tasxiisu imaani, waaw, moom mu ñëw gën ko yombal. Tuddee ko Ajawru an-Nafis bi imam expliqué néegi. Mais boo xoolee, bu ñu waxee quantité xasaayid, boo xoolee déjà dañuy xool classification des xasaayid. Boo xoolee mën nañ ko tënk ci ñett sax, am na nu mu koy wax, mais d'une manière globale, parce que ça dépend ci ban angle ngay xoolee xasaayid yi, mooy ce qu'on appelle ces recueils de poèmes. Mais mën nga ko xool ci trois parties. Benn bi yaa li ñuy wax, soxna Aïcha, mooy alxasaidu ataalimiya, mooy des recueils de poèmes yoo xamante seen orientation c'est pour jàngal la. Jàngal. Mi ngi cité léegi comme par exemple le Tazawudu Shubaan, Tazawudu Sighar, ce qu'on appelle viatique des adolescents, viatique des jeunes. N'importe quel jeune si période bi nga nekk, mu jël des conseils yu pertinents par rapport ak sa environnement ak li nga xamante ne mooy sa vécu ak par rapport moom vécu en tant que qui était un jeune au temps yi mu doon jànkonteel, mu résumé la ko, jox la ko, mu nekk benn outil, ce qu'on appelle viatique de l'adolescent, Sighar ak viatique nga xamante ne mooy kii. Da ngay gis mu am ce qu'on appelle Mawaahibul Quddus ci tawxiid la, nga gis Masalikul Jinaan nekk li nga xamante ne mooy si tasawuf, nga gis Jawharu Nafis bi mu doon wax fi fiqh maliki. Loolu ay xasaayid taalimiya la, mooy ay des textes écrits seulement orientés pour kuy jàng, nga xamante ni tey boo nekkee ndongo daara, seulement boo ci yemee di nga comprendre sa diine. Alors la logique voudrait que souvent quand on parle de poème, c'est juste parce que da ngay dégg le roman, da ngay dégg la poésie, da ngay dégg par exemple le récit, da ngay dégg yooyu yëpp ay type d'écriture la. Mu am ce qu'on appelle al xasaayid al madhiya, li Oustaz wax léegi, yoo xamante ni ay tagg la. Tagg bi mu jublu si wax jikko yoon saa salaam, parce que jikko yi soo ko waxee, c'est juste parce que bu Yàlla ne yoon saa salaam wa innaka la ala xuluqin azim, loolu ak tagg la. Mais tagg bi, mais c'est juste pour nga, par exemple Aïcha, boo nee diw dafa baax, la logique voudrait que diw dafa baax, loolu wax ju baax la, mais diw dafa baax mooy fexe ba baax comme moom. Donc c'est juste quand tu apprécies quelqu'un, c'est pour aussi faire autant que lui. Moo tax boo xoolee Jazbul Xulub, Mawaahibun Naafi, Jaalibatul Maraaxib, Muxaddamatul Amdah, téere yooyu Sëñ Tuubaa da koy bind juste pour li nga xam ne mooy xasaayid al madhiya. Fi may tëjee rek mooy al xasaayid addu'a, mooy ay ñaan la, parce que ñaan c'est important. Addu'a silaaxul mu'min, maanaam ñaan arme jullit bi la. Addu'a muxul ibada, boo yuqub jaamu Yàlla mooy ñaan. Comme nit ñi dañuy solo ay ñaan, mu jël par exemple comme Sindidi, ñaan la. Foofu da ciy ñaanal li nga xamante ni mooy yonent yi, yeneen yonent yi nekk ci alxuraan yëpp, nga xamante ni da lay permettre nga def benn résumé yonent yi nekk ci alxuraan, n'est-ce pas? Mu tànn itam nit ñu baax ñi, saxaaba yi, ba ñëw si nit ñi gën a jege, ba ci yaayam ndeysaan. De dem na foo xamante ni turu yaayam lay wax, mooy soxna Maam Jaara, naan ko Yàlla bu ko yow Yàlla maa ngi lay ñaan man Bamba kii di sama yaay bu ko toppee benn rëcc-rëcc bu mu def. Subhanallah. Ñëpp di ko jàng. Nga gis, c'est-à-dire quand le fils, n'est-ce pas, chantonne ou bien quand le fils, n'est-ce pas, demande pardon pour sa maman, parce que tout simplement sentiroon na ni yaay ku baax la, li ma mën a fay sama yaay mooy di ko ñaanal. Mu créé benn texte Sindiidi bi ngay dégg ñi koy teg tout le temps. Da ngay dégg am na yeneen téere yoo xamante ni bëri na, mooy par exemple Matlabu Chifa, boobu tamit c'est juste pour ay ñaan la. Donc entre autres kon quantité yi bëri na, parce que boo déggee jamonoy sëñ Abdou Ahad, sëñ Fallou mu ci waxoon, sëñ Abdou Ahad naan la buñ koy yenoon, n'est-ce pas, lu tolloo ko juróom-ñaari maanaam ay gëlëm, te gëlëm bu ne mënoon a yenu ton, kon sax dina des. Gars yi borom xam dañuy wax ni loolu c'est juste nekkul waxoo li mu la bëgg a wax rek mooy Sëñ Tuubaa bind na loo xamante ni bëri na bëri goo xamante ni ku ne xaj na si. C'est juste pour comprendre ça, parce que mënoo ko peser pour xam lan la. Jaruñu si exagérer di ci wax ñeneen leneen loo xamante ni ay wax daanukat la. Mais li ñu mën a wax, ce qui est sûr, les textes sont là, c'est déjà bien écrit. Les gens peuvent l'interpréter, ils sont là. Li mu bëgg wax rek mooy durant tout son vécu, Moom bind na ay livres yoo xamante ni permettre na n'importe qui mu jàng ci. Et li gën a kii, parce que foofu laay tëj, Aïcha, da ngay dégg ñu naan ay faux passeport, faux nangam sang, nga xamante ne côté diplomatie Sénégal dafa commencé ñagas. Alors lui, il a écrit de telle sorte que imagine Oustaz Taïb Socé day dem feneen, wax benn baytu Sëñ Tuubaa, ñu ne ko ban naara ko, ñu ne ko noonu ni ko ñuul la. Voilà cette image très propre du Sénégal bu muy indi feneen, quand l'autre aussi en train de salir l'image du Sénégal.
Am na solo ya imam, dama li ci yokkal, am na xasaayid marsiya, xasida yi am na ci yoo xam ne pour njaal la, njaal da koy tuddee marsiya. Defar na ci benn xasida tudd xoqal bokaa o. Xoqal bokaa o mu ngi ko bind ci saxaaba yi ak nitu Yàlla yi génn àdduna, mu bind benn téere di leen jaale, ñu koy tuddee al xasaayid al marsiya. Marsiya quoi, xoqal bokaa o marsiya la, comme ni ko imam waxee, maanaam ya Aïcha, c'est important.
C'est important, c'est très important. Ah, dañu dul xamal li ñuy wëri feneen, am nañ ko fii ba mu doy sëkk, ba mën cee jël sax tibb di maye, mais dañ koo xamul.
Voilà un très bon résumé li nga wax nii.
Boo demee ci Maam El Hadji Malick, wax na lu mel noonu ci Xilaasu Zahab.
Wallahi lazim.
Nee na yaa gaay isal bahr, ndeysaan, yow miy dugg ci géej gi pour dem uti xam-xam, nee na ñëwal fii ci Tiwaawan, la ngay wuti yëpp boo ñëwee fii fekk ko fi, parce que islam benn la, amul ñaari islam. Yàlla dafa def mag ñi jàng ko, xam ko. Islam bi mag ñi bind fii, boo demee Medinatul Munawara, boo demee Makka, islam boobu moo fa nekk, ndax yónnent bi moo ko jàngale, ñoom ñu jàng ko di ko jàngale. Yaa xi moo tax mu ne yaa gaay isal bahr, yow mi xuus ci géej gi pour dem uti xam-xam, nee na jarul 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 mbënn mi, togal fii.
En tout cas, alhamdulilahi rabbil alamin, lii rek jar naa sant Yàlla. Imam Birame Pouye di leen souhaiter un bon magal. Ah, le duo de choc, ngeen ànd ak auditeurs yi ak téléspectateurs yi. Bi ñu duggee ci safar gi ba tey, ngeen nekk ci di amal liggéey bu ama am solo fu toll, macha Allah, nit ñi di leen.